Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni nga ko defee à chaque fois, seen reportage ngeen di andil à chaque jour à travers Feeling Dakar. Alors tey ñu ngi fi stade Amitié, di xamante ni choc moo amoon fii, ñaari boy yi nga xamante ni ñoo dawal moto dajeek benn oto, ñu def choc ba kenn ki moom dafa mujjee ñàkk bakkanam sur le sang, keneen ci tamit aussi dafa am ay blessés yu métti ba mi ngi hôpital. Dañu xamal que ni tamit bu ñu ñëwee laajte fii ni, nee nañu boy yi ak ki doon dawal, xale bu jigéen bi ñu dajal, ñoom ñëpp dañ doon jàng. Mu nekk li nga xamante ni war nañ ko mën a xoolaat, war nañ ko mën a seetluwaat, parce que da ngay gis mineur bi nga xamante ni day génn rek ñëw loué dawal, te loolu warul. Ñi nga xamante ni tamit di leen déggee part de responsabilité ne ñi nga xamante ni ñoo loué xale yi la, parce que xale bu ñëwee nekk xale amoo droit di ko loué. Alors duñ defee lu dul ma ànd ak Mor, sama cadreur bi, ñu dugg laaj ñi nga xamante ni ñoo ñooy liggéeyee fii naka lañ gisee li nga xamante ni moom moo fi amoon. Mais.
Bi ma ko déggee de, métti na ma lool, parce que fii laa nekk, yor fi ay xale. Bon, fii moom soog mënu fee ñàkk, parce que d'abord fii la gars yi defee chrono, fii la ñuy jàngee dawal, fii la ñuy loué oto, fii la ñuy loué vélo. Xam nga vélo ak oto moom ànduñu da déjà. Bu dee benn parking bu ndaw bi nga bëgg fee loué oto, bëgg fee loué vélo, mënul nekk. Bu doon dañoo séparer parking bi, ñi vélo yi demee côté, oto yi demee côté, laa sax mooy xaw a tane. Mais quant à vélo yeeg oto yeeg, ñiy loué oto, ñiy loué vélo, loué moto, ñëpp ñoo bokk benn fi ñu nekk, benn place. Lu ñàkk problème mën fee am, chaque jour problème dafay am.
Est-ce que mën nga ñu expliquer nan la demee?
Non, choc bi moom fekkewu ma ko, mais après choc bi ñëw na, parce que booy dañoo loué oto, dañoo loué vélo bi di jàng dawal. Borom oto bi tamit da doon jàng dawal, parce que fii lañuy jàngee dawal. Bon.
Ok, ñoom ñaa ñu daje, ñëpp dañ doon jàng.
Dañ doon jàng, kii da doon jàng, kii doon jàng, parce que fii noonu la dañ fii la ñuy jàngee dawal. Loolu mooy problème bi. Mais bi muy am man fekkuma fi. Après bi mu amee pare laay door a ñëw nag. Mais en général choc yooyu dafi am. Li mu fi am bari, nekkul benn, nekkul c'est la première fois. Li mu fi am bari na trop, parce que chaque jour gars yi fii la ñuy loué oto, fii la ñuy loué vélo, fii la ñuy loué moto. Bon, ñëpp loolu mooy problème bi, ñoo bokk même trottoir.
Ni nga ko waxee, ñoom ñaar ñëpp dañ doon jàng. Alors mu nekk ay mineurs yi nga xamante ni nekkoon nañ seen espoir waajur, ay xale yu ndaw nekk mineur ñëw di jàng oto ba loolu leen dal. En fait, en tant que yow nga nekk ma maanaam fii nii, ban message ngay jàllale ci loolu?
Waaw, parents yi di yar xale yi rek. Xam nga éducation de base dafa am solo. Ñun suñu problème mu Sénégal fi mu toll nii loolu la. Xale yi yarootuñu si kër yi, parce que parents yi amatuñu jot pour yar seen doom yi. Ñun bi ñuy xale sañu ñoo dem jàngi ba wàcc génn naan dañuy taxawaalu ji, xalaatuñ ko. Bu ñu jàngee ba wàcc dañuy dem toog. Bon, li ñu jàng la ñuy jàngaat si kër gi pour suba ñu préparer mën a jàngaat. Bu ñu génnee pour dem football wala ñu dem géej, ñuy xalaat suñu papa bu ñëwee fekk ñu si mbedd mi. Dèjà loolu amatul. Léegi booy ku la mujjee jund moo la gën a bëgg xaalis, moo la gën a bëgg taxawaalu, moo la gën a bëgg doxaan. Xam nga loolu yëpp si xale yi. Léegi niveau génération bi mooy suñu problème ñun Sénégal. Loolu mooy suñu problème.
Grand, ñu leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Waaw, di leen ndokkale, di leen masawu baay, di leen wax si loo leen nekk mbaa na ngeen am jàmm.
Am jàmm bu baax. Alors li ñu fi tax a ñëw tey mooy que ni choc bi fi amoon bërki démb, mu nekkoon ñaari xale yi nga xamante ni yoon nañ moto ba dajeek borom oto ba choc bi, kenn ki nga xamante ni 14 ans la am dafa mujjee ñàkk bakkanam, keneen ki dégg naa dafa am ay blessures yu bari yi nga xamante ni ba mi ngi hôpital. Nga en tant que yow nga nekk fii di fi liggéey, loolu bi nga ko yëgee nag nga ko
Waaw, metti na trop. Dañuy masawu ku si génn àdduna ba pare di ko jaale ay mbokkam, ba pare di masawu booy bu si def blessement bi, di masawu tamit yaa booy bi. Su ma juumul moom dañ ko mujj defeere te dafa nekkoon en état. Di ko masawu tamit, di xam ne ndogalu sunu borom la.
Yaa booy bi dañ ko mujjee.
Waaw, yaa booy bi dañ ko mujj téye quoi.
Moom lan la def bañ téye?
Waaw, moom moo yoroon oto bi. Waaw, moom moo yoroon oto bi quoi, doon jàng dawal. Waaw, far noonu boo yooyu tamit dañoo jóge woon Medina ñëwoon fii loué. Mais si noonu bañ loué, xëy na Yàlla mooy def dogalam rek, mais ñoom ba ñëwee doon loué engin, dañ ñëwoon pour def benn tour. Pour après non, pour def benn tour pour dem, parce que ñoom dañ doon ñëw chaque jour, tous les temps di loué foofu moto quoi. Mais xëy na jour boobu choc bi dafa tombel la waral ay gaaf rek. Mais di leen masawu tamit, di wax choc yi bëri na fi. Parce que boo xoolee dawal si parking bi moo gën a jafe.
Parce que yow boo xoolee bu distance bi yaatoo rek, xam nga tey bu doon tëli normal, yow di nga xam ne nii mooy sa voie, fii nga war a dem. Mais bu dee si biir parking bi, yow tey boo amul intelligent pour dawal rek wala boo yàggul dawal rek, pour nga defi soog day yomb. Parce que boo xoolee man ma jóge fële, yow nga jóge nii di ñëw ndànk, man ma jóge fële di accélérer, pour nga patiner ñu daje day yomb. Boo xoolee soog yu fi bëri, lu mel noonu moo koy dal.
Alors tamit grand, bu ma déggee say wax, dafa mel ni comme ku yoroon oto bi ak booy yi dañ doon jàng dawal.
Waaw, ki yoroon oto bi moom da doon jàng dawal, mais booy bi dafa loué woon pour moto bi pour génn tour. Dañ koy loué par une heure de temps. Fii da xam nga mooy stade bi, kaw parking bi dafa am ay loué engin quoi, ay vélo, affaire yooyu. Ñu bëri fii lañ jàngee. Yàgg na fi nag quoi, mais soog yàgg na fi am tamit. Mais xëy na Yàlla ak dogalam, jaam ak nattoom, mais nekkul seen coobare. Boo yi fi nekk ay booy yu am pas-pas lañu, ay booy yu am jom. Xëy na kenn ñaanul Yàlla xëy di dawal pour def soog, mais nag ñu gën a moytu, ñuy gën a di vigilant, di gën a bàyyi xel, parce que dawal impasse dafa metti. C'est que boo nekkul dawalkat, liñ lay wax nii pour nga xam ko du yomb. Mais boo xoolee tey, am na ñoo xamante ni dañoo gaaw a tiit. Man su ma jugee ne léeg-léeg da nga da lay dal ba si nit, da ngay ñëw juge fee engin accéléré rek, moom mu def patiné. Bu patiné rek, yow boo amul réflexe rek da ngay dal si kawam.
Alors comme ni nga ko waxee, booy ay mineur lañ ah, comme ni nga ko waxee, est-ce que tey jii xale war na mën a ñëw louer moto, ñu jox ko mu dawal ko?
Waaw, loolu si manque organisation lay doon. Parce que boo xoolee booy fu ñuy luyee nii moto yi, ñoom ak waa ñëpp a ko bokk. Te lii ñëpp bokk, pour nga organiser wu ko day jafe.
Mais tamit xale bi nga xamante ni mineur la, xamul dara, 14 ans, 15 ans tamit nga jël di ko jox moto di ko louer tamit, dafa mel ni tamit des fois mooy andi impact yooyu di fi am.
Waaw, xam nga nit ku nekk ak sa liggéey. Su si nit ñëwee pour nga contrôler du yomb. Boo xoolee fii yàgg na fi, da ngay gis booy bu ndaaw ñëw indi benn 100 franc am, ñu luyee la benn tour. Yàgg na fi, mais bu dee tour yi fi ñu ko doon luyee dafa nekkoon en sécurité, kon du demee nii. Mais xam nga fii parking bi pour ñëw jàll la, mais defuñu ko pour ñëw toog pour louer. Mais nag booy yi fi nekk yàgg nañ fi. Parce que boo xoolee ñoo parking bi ñoo démarrandoo. Jamonoy Trotto la, P5, xam nga vélo yi après ñëw. Après yeneen mu engins yi tey ba ay Beverly moto dem bay taxaw si kaw parking bi di louer, dem ba oto yi ñëw di louer. Kon xëy na am na avancement, mais nag lépp rek nañ def organisation mu gën a rafet, parce que man ak ñoom ñoo far. Waaw, su may rakk, samay mag, samay jarbaat ñoo fi nekk. Waaw, xam nga di masawu tamit Fallou borom moto bi. Waaw, di masawu tamit, xam nga Fallou moo moomoon oto bi, ñu ngi koy masawu bu baax.
Da nga koo xam?
Metti na, waaw, xam naa ko, suma rakk la. Waaw, suma waay la, suma booy la. Xam nga, waaw, di leen masawu bu baax a baax a baax.
Tey ban message ngay jàllale?
Waaw, di wax képp ku yor oto rek wala nga yor moto di dawal, bis boo génnee sa kër ba téye direction, pour man dafa war am loo xamante ne moom nga war a comportement. Ndax man su may dawal, benn damay sàmm matériel bi may dawal, ñaar damay sàmm sama bopp, ñett bu ma tegee nit damay sàmm.
Mais léegi booy dañuy dawal lu leen neexee, droite def nii.
Bëri na si, parce que booy dawal te nekkoo sa xel, li la mun a arrivé day bëri. Su ma sañoon nit ku nekk soo demee bay toog rek, waakirul si sunu borom. Taril sa faatee bu sell, ñaan sunu borom ba pare fi ngay dem mu nekk li nga xamante ne li nga xam la. Parce que ñu bëri dañuy dawal, dañuy jóg rek dawal. Léeg-léeg da ngay toog nii sax waroon dox fii ak tànk jël dawal. Wala nga yónni benn mécanicien fii parking la. Da ngay yónni benn xaala léegi dama jënd mu pièce mu taal engin lay gis.
Jërë ngeen jëf ñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ma leen ko waxee rek, à chaque fois dañuy xool li nga xamante ni moom la population bi di waxtaanee rek, ñu andi leen ko fii ci Feeling Dakar. Rawatina choc bi ma leen doon wax sànq amoon na fi, mu nekk li nga xamante ni lu tiis la, lu doy waar. Bu ñu duggee léegi gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekk woon cas bi luñ ci wax. Di wax tamit état bi mu jël ci ay décision, parce que da ngay lu ma leen doon expliquer sànq, xale bu ndaw bi nga xamante ni 14 ans, 15 ans, waroo jël moto di ko louer. Comme ni ma la ko waxee rek, ni fee bi demee mooy que ni maanaam xale bu jigéen bu yoroon oto bi moom it aussi da doon jàng dawal. Xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoo yor moto bi, ñoom it dañ doon jàng dawal. Mu nekk tamit li nga xamante ni dañ ko war a mën a xoolaat daal. Comme ni ma leen ko waxee rek, à chaque fois dañuy wàcc ci terrain bi xool li nga xamante ni moom la population bëgg rek ngeen koy andi. Di jaajëfal Mor sama cadreur bi, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am.